Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu baax di jaar. Ñu ñëw rek ci kenn koo xam ne dafa waxoon ne ñu dimbali ko ci loo xam ne day dindi jàng di fàtte. Ñu ñëw ci surat numéro 86, mooy wa shamaa wa taariq, surat numéro 80, numéro 86. Boo fa demee, saar wa yépp ngay jël bind ko ba mu jeex. Dama ci indi ñaari bind rek, mais danga koy bind yow ba mu jeex. Yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon, mooy sept fois nga koy bind. Soo ko bindee sept fois, te soo koy bind nag bisub dimanche nga koy bind. Soo ko bindee dimanche ba noppi, nga xooj saafara si ba xëy suba di altine, incha Allah, bu soobee Yàlla, nga dal di koy jël def ci xorom. Xorom nag tuuti nga ciy def, tuuti rek laa wax nag nga ciy def. Soo ci defee tuuti xorom, incha Allah, nga di ko naan, di ko naan ba mu mat juróom-ñaari fan. Bu soobee Yàlla, Yàlla suñ borom dana la dimbali ci jàng di fàtte goog. Bu soobee Yàlla, jàng di fàtte goog dina dañ, incha Allahu taala. Nga defee ko noonu ñu ko waxee. Ngeen continuer di xool vidéo yi nga xam ne dafa ñëw ci apprendre à lire le Coran. Mën a lire alxuraan baax na lool. Vidéo yaa ngi fi ak nit ki bu juumee ci julli it naka la koy réparer. Yooyu moom fi baax na ci lool. De leen ci góorgóorlu, njariñ yi baax na, waaye it xam sa diine baax na lool. Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm ak salaam.